الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
على الذي من دونه دار السلام محمد الباب هدانا بالندى المدى جاء مسودنا والآل والسهل ومن لك دعا ما بالفوز العظيم من دعا والآل والسهل ومن لك دعا ما بالفوز العظيم من دعا.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci fukki fan yu mujj ci weeru koor, nga xam ne mooy fukki fan yi gën. Waaye ci biir fukki fan yooyu ci la suñ borom tabaaraka wa taala dëxëñ guddi gu màgg gu tedd googu di laylatul qadr. Ñu ci ndokkeel jullit ñi yëpp, di ci siyaare jullit ñëpp, waaye di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala defal ñu ci yiw, defal ñu ci barke, te dajale ñu ak mbooleem ngërëm yi guddi googu ak ay ngëneelam. Waaye di ci ñaanal bu baax nag suñu waajur yu tedd yi, rawatina ku mel ne Sëriñ Modou Faty Khary mi nga xam ne moom moo ñu xettali, dimbali ñu ba tànnal ñu guddi gi nga xam ne moo gën ci mboolem guddi yi. Ñu ko ci ñaanal baax, Yàlla yokk ko yërmande te jéggal ko, waaye defal ko suñu mag ju baax ja Sëriñ Cheikh, nga xam ne moom mboolem ñi mbokkal Sëriñ Masamba ñëpp ko fonk, safoo ko ngir ak mbaaxam ak yaatalam ak yaatoom. Nga xam ne ñun daanaka ci ay doomam yu xaw a ne ci digg bi la ñuy maasel, waaye moom dañoo defoon comme boppam. Man wax dëgg Yàlla am naa ci ay seere yu bari yu ma ci mën a xam, ndax kër gi moom Sëriñ Cheikh indi na fi ba tàyyi koo xam ne comme kuy invité moroomam ne ma nañ dem añi sama kër Daaru Karim. Te wax dëgg Yàlla booba lim ñu mag ci ay at bari na, ak mbaaxam la ak bëgg mbokkam. Liñ mujj nangoo ci moom ndeysaan mooy keroog bi ñu fekkee ci buntu kër Sëriñ Moussa ñu toog, Yàlla dogal ñu bari ci suñuy mag ak suñu rakk, Yàlla dogaloon ñu génn bitim réew, mu fekk ma ma toog yor benn téere di ko xool, mu nangu ko ci man xool ba mu yàgg ne ma nañ ànd armée la, dafa am mbokk taalibe bu ñuy taxaw foofu. Ñu ànd dem, biñ ñëwaatee mu ne ma dama bëgg bu ngoonee ñu ànd dem kër ga añi, moom Sëriñ Seexum Sëriñ Modou Faty Khary. Loolu ma ko fàtte mukk ndax dafa rëy ci man. Bi ñëwee ba ñëw ba añ ba ñëw, maa ngi moom ñoo bokk oto ba ñibbisiwaat, mu yëkkati alal ju bari jox ñu ko. Daane ma nag baa doo tukki, ma ne ko ma ne teeg, mu ne bul tukki de, jàngal boo noppee loo bëgg lépp dinaa la ko defal. Moom waxoon loolu ndeysaan. Kon ñun ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di sant bu baax nag ci teew gi ñu teew fii, xëy na ku gis du la jaaxal, ndax bu ñu wooteelee Sëriñ Modou Faty Khary, mboolem njaboot Sëriñ Masamba yëpp war nañ fee ñëw, ndax ku ne xam na taxawaayu Sëriñ Modou Faty Khary ci yoonu murit, ku ne xam na taxawaayu Sëriñ Modou Faty Khary ci biir kër Sëriñ Masamba. Mu doon koo xam ne xam na ab cëram, waaye doxal na ko te dundal na ko moom Sëriñ Modou Faty Khary. Waaye mu amaat nag beneen teewaay boo xam ne bokk nañu teew fi, muy suñu diggante ak Sëñ Xaadim mi, Yàlla dogal muy suñu rakk, Yàlla dogal it muy suñu doom, Yàlla dogal it mu doon koo xam ne jox nañu cër ba képp ku taq ci ñun rek xam nga loolu, ci fonkeel, ci jox cër, ci jàppeel. Mu doon koo xam nag ñun dañ koo naw lool ci ni mu mel ak ni muy doxee. Danaa ko wax léeg-léeg sax bu ma fi ñëwee ñuy waxtaan wala mu ñëw ci man, ma ne ko Yàlla xam na ne li ñu bokk ci ak bokk, buñ ko bokkutoon it man bëgg naa la ndax ni nga mel, waaye fonk naa la ndax ni nga mel. Ni mel nag weesuwut lu dul bëgg lu baax te di ko doxal te di ca dox. Loolu it lu am solo la, ndax lu baax moom jàpp naa li koy tax a maye mooy bëgg ñu baax ñi, bëgg yu baax yi ak bëgg fu baax fi. Kon moom dañ koy ñaanal baax, di feddali suñu kóllëre suñu diggante ak moom. Cër bi mu ñu war a jox dara manqué wu ci, te loolu tàmbaliwu ko tey. Yàlla dogal na bi mu ñëwee Mauritanie fekk ñu fa, Ñi di ko teere ci xam-xam, wax dëgg Yàlla lim njëkk a def rek mooy lépp lu nit daan defandoo foofu ak rakkam wala mu koy defandoo foofu Mauritanie ak doomam, moom bi mu ñëwee dañu koo teggil. Ñu wax ba sonn mu lànk. Te loola wax dëgg Yàlla ak mbaaxam la ak bëgg lu baaxam ak yar bu mat buñ ko yar, waaye mënoon na ko caa bañ a fekk, ndax foofu nekkoon nañ fa ak ñeneen ñoo xam ne cër bi ñu am ci moom lañ am ci ñoom, te fam ñu féete ñooñu féete wuñu ko foon. Te moom loola boo ko waxee sax naan ah loola de man la ma waroon rek laa def. Kon Sëñ Xaadim, ñu ngi lay ñaanal baax a baax, di la soññaat, di la xamal daal fi nga teg tànk bi foofee rek la, du feneen. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla dëgëral la ba li nga yéene liggéey ko ci sa kër maam yu baax yi. Yaakaar naa umpul kenn, ndax mboolem li ñu fi def ci wàllu culture mu aju ci wàllu xam-xam, boo newul ca bopp baat yaa nga ci digg ba, ndax ci ñu koy nos ak di ko nocc ngay bokk. Te dama ko wax léeg-léeg gone yi, man leen génn dem jàngi moom ak dem wuti xam-xam wërta jariñ lu dul boo ñëwee delluwaat ca daara ji di jàngale ak di yare. Waaye fekkee da ngaa bëgg a def ci àll bi ay at yu bari di sàkk xam-xam ba pare ñëw bëgg a ànd ak ñi nga xam ne àggu jërulu leen woon loolu, loolu tamit jar naa xoolaat baax a baax. Moom yitteem yëpp xam-xam la. Wax dëgg Yàlla ñun dañ koy safoo di ko bégee. Waxuñ sax fonk gi mu fonk, waaye bëgg gi mu bëgg lu baax ak sax ci loolu ñun dañ ko nawee. Di ko ñaanal nag fu ñu toll Yàlla gën koo dëgëral te kàttanal ko. Jamono bu ne dañuy waxtaan di gise ci mbir yëpp. Yàlla dogal nag bis bi yàgg nañ ko bëgg a teewe ak moom, xëy na Yàlla dafa dañ ci daawut boole ñu fekk Ndakaaru. Ren sax bi ma ko woowee bett na ko, ndax dama ne ko ah man de aw moo lay, ndax comme Yàlla dogal na fekk ma na fi daal lu ma mën a def ak fu ma mën a dem moom danaa ñëw ci yow. Te yaakaar naa man ñëw naa fi, waaye moom moo ma fi andi. Waaw, bu doon ak jëmmam xëy na mën naa ñëw ci siyaare dëppaat dem, waaye du ma dugg feneen. Moom moo ma tax a jóg, te it jar na ko te jaral na ma ko. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax, di ko siyaare, waaye di siyaare bokkam yu baax yi, nijaay mi ñoom si Mourtada ak moom suñ Ousmane ak mboolem ñu fi fekk, di leen wax ne daal seenub cër la, waaye na ngeen ko fonk te xam ne cër la boo xam ne Sëñ Tuubaa leen ko jagleel mu bokk ci yéen, waaye cër la boo xam ne même bu ngeen bu bokkutoon ci yéen mu mel ni mu mel it te ngeen xeeñ Sëñ Tuubaa man ngeen koo wut ci moom. Kon rawatina bu leen Yàlla booleeg moom. Jërëjëf jëf, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Ñu xaar ñu ngi lay ñaan baax Yàlla gën laa taxaw di fedd la kër, waaye di siyaare ci suñ sa mag ju baax Sëñ Saaliwu mi nga xam ne moom la ñu fekk, moom it mu doon ko baax, ku bàyyi faale ndeysaan te amul taalibe. Jërë ngeen jëf, ñu ngi siyaare ñëpp baax na. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kon ñi ngi nuyu mbokk yi bu baax, di leen ziyaare ci bis bi, di sant suñ borom mi ñu ko fekkeloowaat, di ñaan suñ borom lépp loo xam ni def nañ ko fi ci ay jaamu Yàlla ak ay xurbaat, suñ borom nangu ko te yeggale yool bi ci kilifa gi nga xam ne moo ko sosoon, muy Cheikh Mahamadou Faty Khary, ak doomam ju baax ja Serigne Cheikh mi nga xam ne moo ko taxaw ba bis bi egsi fii. Ñi ngi nuyu njaboot gi yëpp, di ko tàmbalee ci Serigne Modou mi nga xam ne mooy kilifa kër Serigne Cheikh. Ñu bàyyi foo ci moom léegi. Man nag xam naa ni kàddu gi xaw na maa bett lool, waaye kër Serigne Cheikh moom man dama fay am kàddu. Ñoom ñu ci bare bari dañ may wax ne ma yow ñoo bokk way jur, te muy dëgg lool, ndax sëñ Cheikh moom dafa Yàlla dafa def damaa amoon tawféexi suñ borom xiir ko ci man, doonte samay at néewoon na ci kanam lool, waaye su yeboo sax ma sañ a wax ni amoon naa ci moom loo xam ni am na ci njabootam lu ko amut ci moom. Sëñ Xaadim mii it wax dëgg Yàlla ni ma ko seqee ak ñu bari ci njaboot gi noonu laa ko seqee ak moom, muy rakk ju baax, ju fonk xam-xam, ju tegu ci yoon. Li ma mën a seede ci moom loolu laa mën a seede ci njabootu Serigne Cheikh, ñi ma ci jaxasool ak ñi ma ci jaxasool wul. Moom mii moomu mujj a jox sëñ Cheikh téléphone, moom moomu mujj a jox sëñ Cheikh téléphone. Keroog bi ma ko joxee sëñ Cheikh mi ngi may tooñ ne ma yow de da ngay sama xarit bu ma bàyyi. Ma ne ko déedéet sëñ bi, ëpp naa def, yow du ma la mas a bàyyi mukk Mbàkke. Waaye sëñ Cheikh moom xam naa ñi mu jabati day mën nañoo am way jur wu ko sut aw fan, mën nañoo am ku ko gën a def lu ne, waaye ku ko gën a baax, gën koo fonk doomu aadama, gën koo doon nitu Yàlla, yaakaaruma ne nit mën na ko am. Ndax sëñ Cheikh daa amul woon xejj ak seen. Man jaxasoo naa ak moom ci côté bu ne. Dafa te booba samay at kat yu néew la. Dafa demoon ba wax ñi nekk ci buntu mi ne leen kii bu ñëwatee bu leen ko fi téye. Man waxtu bu neex laa daan gis sëñ Cheikh ba mu da bu masaa tëju nga xam ne ubbeegut, bu ma ñëwee ci laa koy gis, doon xale bu ndaw. Mu jàngal ma ci àdduna lu bari, lu baree bari, lu ma jàngal ci àdduna, jox ma lu baree bari. La may wax ni njabootu sëñ Cheikh ñu ci baree bari Bu leen neexee ñu ni leen wa man yushaabih abahu fama zalam. Ñu ci baree bare it mën nañ leen wax ni leen ni ashbahta xalqi wa xuluqi. Waaw, ñu ci baree bari mën nañoo wax ni sëñ Cheikh day ashbahtuhu xalqan wa xuluqan, ndax woyof gi nekkoon ci moom ak fonk doomu aadama gi ak nawloo doomu aadama gi. Ñi ma ci jaxasool tamay jàpp ni ñoog ña ma ci jaxasool ñoo ci yem rek. Ñëpp ay nit ñu baax lañ, ñu fonk kóllëre, ñu neex a jaxasool. Tàmbalee ko ci sëñ Modou mii bi may tàggale koog moom sang, dafa ni ma fële sëñ Cheikh tegoon de moo tax ma jàpp la. Waaw, loolu nag ak mbaax la, ndax nit ki nga xam ni moo xam li ko war mooy fekk fa way juru tegoon tànkam mu teg fa tànkam. Te jàpp naa ni ñi fi sëñ Cheikh bàyyi ñëpp, ni ko Yàlla, ni ko suñ borom suturaale ci njabootam gii ci kaw, noonu la ko suturaale ci suuf. Kon sëñ Xaadim, xam naa ni day doon sëñ Cheikh yombut, roy ko it yombut, waaye jàpp naa ni yéen a ngi ci yoon wa. La ca des nag mooy gën a góorgóorlu te fa mu nekkoon ngeen jéem caa tege rek. Yombut nag moom, yombut, ndax sëñ Cheikh bi li ëpp ci nit ñi bi mu fi jógee lañ ko soog a xam. Li ëpp ci nit ñi bi fi sëñ Cheikh jógee ñu xool témoignage ak ñi mu jaxasoo lañ, ci lañ door a xam sëñ Cheikh. Ñun ñi nga xam ne nag dañoo gimmi xam ko, xamoon nañ kan mooy sëñ Cheikh, waaye ñu ëpp ci doomu aadama yi bi mu fi jógee bañ gis témoignage yi nit ñi def ci moom, ci lañ door a xam kan mooy sëñ Cheikh, ci lañ door a xam kan mooy sëñ Cheikh. Yàlla suturaal na ko wax dëgg Yàlla ci ay njabootam, Yàlla na Yàlla yokk barke bi te yokk fan wi, te lii fii nga xam ni indi na ko, ndax yu baree bari du neex a wax, waaye ku amub taxawaay la ci kër sëñ Touba, ku amub taxawaay la ci kër sëñ Massamba, te suñu borom suturaaloon ko ci lool nag. Waaw, man nett na ma nett li yu yéeme yu biire, nett na ma nett li yu yéeme yu biire yoo xam ne kenn du ko mën a wax ci mbooloo, waaye liñ mën a wax daal mooy Yàlla na leen suñu borom doolee suturaal te am nañ ci yaakaar. Fa mu tegoon tànkam ngeen jëm faa teg seen tànk, te xam ne nag doon sa waajur de mën naa jafe, doon na ko nag yomb na moom, ndax kenn ku nekk bu fa sa waajur du ne nga doon ko, doon ko nag mën naa jafe, waaye tege ci yoon moom ku ne mën na ko. Kon Yàlla na leen suñu borom doolee sàmm, doolee leen suturaal, yokk barke bi te bàyyi leen ak barke ba, ndax moom barke bi moom yaatu na lool. Xam naa ne kàddu yi dañoo xaw a bett, waaye daal am nañ mbégte lool. Waaw, man bu ma damay wax ni kër sëñ Cheikh moom wax dëgg Yàlla uma fi kii daal, uma fi dig. Ñoom ñëpp dañ may wax ne ma yow ñoo bokk wayjur, te it xam naa ni loolu lañ jàpp. Ñu ci baree bari bis bi ñu njëkk a gisee, bi ñu leen waxee man ak sëñ bi ni ñu demee woon rek, daanaka ca lañ lay def ni seen bopp. Te loolu nag sëriñ bi ci jëm boppam moo ko def, sëriñ bi jëm boppam moo ko def. Kon daal Yàlla na Yàlla doole leen sutura. Xam naa kàddu yaa ngi gudd te bàyyee leen barke bi, barke Cheikhul Khadim. Sant nañ baax, jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara te di leen baalu xaq, di leen ndokkeli ci bis bu tedd bi di bisub laylatul xadr xayru min alfi shahr, di siyaara ak a ndokkeel mboolem njabootuk sëriñ Cheikh, rawatina nag sëñ Xaadim mii ñu nekk ci barabam, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu sëriñ, di ko baax ak mboolem ay rakkam ak i magam. Di ñaan su borom sàmm leen te yokk seenu fan, yokk seenu wér, te kàttanal leen ba mboolem ñu àggale mottale seeni naal ak naali seen waajur wu baax wa di sëriñ Cheikh. Ah, sëriñ Cheikh nag li ci ñëpp wax rek, yaakaar naa lu ci waay wax am na loo bàyyi, ndax lu ci ëpp ci li nga jëflanteek moom léeg-léeg day mbirum biir moo xam ne du lu ñuy wax ci kaw, comme ni ko kilifa gi waxee léegi. Waaye li ma ci mën a wax daal muy ci lu gàtt mooy say boo ma ne bañ laajee sayyidatuna Aïsa lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana kaana xuluquhul qur'aan. Man nag buñ ma doon laaj lan mooy jikkoy sëñ Seex, dama naan mooy alquran rek. Te lool nag ndax boo xoolee sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp ci wet yëpp, waaye wet gi ko suñu borom tàgge muy jikko mooy wa innaka la ala xuluqin asim, wet googu la sëñ Seex jiitoo ñëpp. Ndax am na ci loo xam ne si ne dañ ko daan jàng ci téere yi muy théorie, waaye man ci sëñ Seex laa gisee pratique bi. Loolu suñu borom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka walaw kunta faddan xalisal xalbi lan faddu min xawlik. Loolu jàngees na ko ci téere yi théorique bi, waaye man pratique bi dëgg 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 ci sëñ Seex laa ko gisee.
Muy koo xam ne ku manoo ku wàcce woon boppam la, ku wayefoon la, ku tabe woon la, ku jaxasoo woon ak ñëpp la, ku am lante woon ak ñëpp la. Nga xam ne noo mën a mel soo ñëwee maanaam sëñ Cheikh xajoo na la, te loolu mbooleem ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ ko. Moom ko xajoo woon ñëpp la, ba tax ku ko jege sax te sam xel mel na sa mos boo wutu sax jariñu ci moom dana jafe. Moom noonu la ko Yàlla bindee woon. Muy koo xam ne daal day ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, di ñaani mbooleem lépp loo xam ne naaloon na ko, Yàlla na ko ak njabootam mottali ba naal seen naali bopp. Bu ko defee daal ñu ngi leen di siyaare di leen ndokkeel. Ah, sëñ Cheikh nag moom ku ne rek boo wutu da ngay defe ne moom sa digg ak moom yow rek la, waaye moom kenn ku nekk mënoon naa wax sa digg ak moom lim seq yow lépp. Noonu moom suñ digg ak moom lépp buñ ko doon wax ba wutu jotaay bi dana yàgg lool ci loo xam ne mbirum biir la ak mbirum bitti. Ba tax na kon moom daal dañ koy fàttaliku, di ko di sant Yàlla, di ko sant te ñaan su ma yokk ay leeram, taas ci borom barkeem, te sàmm ak njabootam, te yokk seenu fan, yokk seenu wér, yokk seen kàttan. Kon ñi ngi siyaare bokk yëpp, di leen siyaare te di leen baalu xaq baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziyaare bu baax a baax mboole mbokki taalibe yi dégg sunu kàddu yëpp rek, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom boole nu baal. Di jël ziyaare bu baax kilifa gi nga xam si ne mooy kilifa jotaay bi, muy sëñ Xabir Mbàkke si Moustapha Massamba. Di siyaare bu baax kilifa jotaay bi, muy sëñ Xabir Mbàkke mu si Moustapha Massamba, ak mboolem kilifa fi teew yëpp rek. Di siyaare sëriñ Maxtaar Silla ci kàddu yu am solo yi yëkkati sànq nii, mook sëriñ Fallou Sock. Di wax rek ci kàddu sëriñ Xaadim mi nga xam si ne moom mooy sunu maanaam kilifa, muy kàddu koo xam ne kàddu cant la jëmee ko ci mboolem ñu jàpp ci liggéey bi yëpp rek. Muy kàddu yi cant yoo xam si ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Muy wax ne rek maanaam mbokk taalibe bi nga xam si ni kóllëre gi ñu amoon ak sëriñ bi di ko doxal, di ko jokk ci moom, ñun ñëpp rek mi ngi leen di ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala dool leen dëgëral, dool leen kàttanal ba seen yéen ak seen jëf fu mu toll di gën a sell, di gën a kawe, di gën a yaatu. Ndax rek noonu ñu ko daan defee ci sëriñ bi kat, noonu lañ ko def ko ci moom. Mi ngi sant itam sëriñ Xabir ci kàddu yi nga xam yëkkati na ko, muy kàddu yi cant yoo xam ni kàddu yu mën a dolli ci xol leer la. Ndax bis bi nga xam si ni mooy bisub laylatul xadri ak bis yi ko wër, muy fukki fan yi mu nekk, nga xam ne bis la yoo xam seeni ngëneel boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu baree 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 bare, te luñ ci wax rek ay nit jëfe nañ ko. Ndax képp ko dund rek daal di koy bàyyi xel, warmal ko rek, dangay daal di yëg leer ga nga xam moo ci nekk. Kon sëriñ bi mi ngi lay dellu ay cant, di la ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala gën laa dëgëral, gën laa kàttanal ba li nga bëgg a liggéey sa moom yow itam suñu borom kawel ko lool ci barkeb Sëriñ Touba. Ba tey itam mi ngi sant itam mbokki taalibe bi nga xam si ni ñoo ñëwoon jàpp ci liggéey bi, ci waañ wi ak ci barab bi, nga xam ne ba ñëwee ba léegi noppalu woon, ñu ngi dukki dukki rek ngir yéwénal liggéey bi ba lépp jaar yoon. Ñëpp xàmmee nañ leen bu baax a baax, te mi ngi leen ñaanal bu baax suñu borom. Kenn ku nekk rek lañ ci def ci coona, ci xalaat, ci am-am, Yàlla fulal la ko ba bu ëllëgee nga mën def lu kawe loolu. Te lépp loo def rek suñu borom dencal la ko aw ndam yiw, saa bu dajee ma yoma xeyam doo ko rëcc mukk. Di sant bu baax tam Sëriñ Saliou mi nga xam si ne xëy na moom laa waroon a jiital sax, ndax moom mooy kilifaam ci barab bi. Di ko ñaanal bu baax moom itam suñu borom gën ko dëgëral ba taxawaay mu gën a kawe lool lool. Nga xam ni mboolem ñi fi ñëw rek ci bis bi mi ngi leen di sant bu baax a baax, di beral ak cant bu baax sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbacke, moom fi la ndogoo moom ak waa kër sëriñ Mbacke yëpp rek. Ba ci ñoom soxna maa amee sax ñi ngi toog ci barab ak sëriñ Bàcc Mbacke, ñoom sëriñ El Hadj sànq lañ fi jógee. Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala gën leen a dëgëral. Di wax ni laylatul xadri bis la boo xam si sunu borom da koo def mu nekk lu ak dund gu mat sëkk. Nga xam ne képp koo xam si ne rek maanaam Matale na ko ci aw yiw rek, day mel ne da nga ko def ak dund gu mat sëkk. Maa day mel ne da nga dundoon ba sa dund jeex, muy 50 at, nga xam ne bis la boo xam ne daanaka boo ko dundalee rek daanaka ak texe gu mat sëkk da cay am. Te Yàlla moom li ñu koy jaamu daa bari, ay rakka ci la bokk, ay jàng Alxuraan, ay jokk mbokk, ay def lu baax, lépp rek jaamu Yàlla la. Te li ñu fi def lépp rek mooy bernal ay nit di leen teral, loolu lépp ay jaamu Yàlla la. Kon Yàlla na ko Yàlla nangu, defal ci yiw baree bari boo xam si ni bu ëllëgee buñ demee suñu bàmmeel, buñ dajeeg moom daan mbég lool. Ndax lépp lu jaam def rek te bu dajeeg moom bàmmeel du bég rek, loolu baaxul. Kon nag Yàlla suñu boo def ñun buñ dajeeg moom ci suñu bàmmeel rek ñu nekk ci kontaan lool. Nga tey mi ngi sant bu baax ay nijaayam itam, sëñ Daam Guèye sànq la fi jógee, sëñ Mourtala, sëñ Fallou, sëñ Ousmane ak ñëpp rek, ak soxna yi ñëpp ñëw nañ. Ñi nga xam si ñoo mën ñëw nañ, teewaale nañ ñi nga xam ne dañu am ngànt, ak mbokki taalibe bi yëpp, mbokki soxna yëpp rek. Di sant ñoom soxna Njaay ci waañ wi ñëpp rek, seen liggéey mat na sëkk, rafet na lool. Di ñaan suñu borom nangu ko ta barkeel ko, barke Sëriñ Tuubaa. Maanaam cant gi daal wax dëgg kawe na lool. Ku ñu waxut itam xamal ni wax dëgg yow lañ jiital, ndax cant gi moom maas na ci ñëpp rek, ndax kenn ku nekk la nga jëf rek wax dëgg Yàlla suñ ko doon lim fii daanaka duñ fi jógee. Kon Yàlla na Yàlla nangu lépp te ful ko te barkeel ko, barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.